Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ji suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci vidéo boo xam ni timing lañ doon xaar pour mën ci àddu, ndax parfois am lu xew wala ñu dig leen benn thème, am ñuy sàkk ñu teel cee wax, fekk waxtoom jotagul. Loo gis dafa am moment boo ko war a waxee ak tamit loo ci abordé mu doon lu wóor a wóor. Yëg ngeen ni le fameux dialogue national, buñ ne nag le fameux dialogue national, mettre ko entre parenthèses, mooy ba ci tur bi muy baatu dialogue national dañ ci juum. Mënoon nañ ko dippee dong dialogue politique, te même baatu dialogue politique boobu noonu itam dañ koy mettraat entre guillemets, ndax effectivement newul woon un dialogue politique. Dialogue mooy ay nawle sekk waxtaan, ku ne jox sa moroom cër, tënk ay poñ ba déggu ci ngir njariñu Sénégal gépp. Mais dialogue bi ca njëlbéen ba lañu def faux départ, gannaaw ba Macky Sall teele dànkaafu ña fa demoon ngir di ko saraxu, ne leen mbiru candidature moom da ngeen ma koy ñaan ci njëkk nag, du lu ñuy waxtaanee, dafay dépendre ci samay bëgg-bëgg ak samay sentiment.
Parce que man, au-delà de dialogue, au-delà de ay mandat, nee naa leen poser leen mandat, poser leen débat bi. Mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan, ma ne leen jël leen soo leen bëggee, waaye si njëkk nag, si njëkk de. Waaye par force doo nekk doo nekk candidat, ñu teg ko ci leen ci seen bëgg-bëgg, mais au nom de quoi?
Donc dès le départ la Macky Sall teel a artu ñu mu sekkalu waxtaan, ne leen fii li ma neex moo fi am, may bum di bumi. Kon ña fa demoon ngir na yéeyaay dañuy dialoguer, bu doon ni principe dëgg ak intérêt Sénégal képp moo leen fa yóbbu woon, ca teel la ñuy boycotté, ndax kañ ko sekkal defu leen nawle. Mais ku ne lenn rek moo la intéressé woon, mooy sa yëfi bopp.
Yow, ban moo la gënal, ñu changer code électoral bi wala ñu amnistie?
Naa bokk rek.
Dialogue boobee nag, jamono gi ñuy wax ak yéen, daanaka noppi na ba commission ba koy ceetu ci njiital Moustapha Niass jébbal na démb samedi 24 juin 2023 conclusion yi, maanaam poñ yi nga xam ne tënk nañ ko. Waaye jàppaleen ni dialogue bi bokk na ci deal politique yi gën a salte ci histoire politique bu Sénégal, jëme ci benn jëmm ak benn askan. Xam nga dafa am ñaari cabinet privé yu def ay sondage. D'ailleurs, journal panafricain bi di Confidentiel Afrique consacré na ci article bu yaatoo yaatu. Benn ci sondage yi di xamle ci ay résultats am, gannaaw ay enquêtes yu ñu def jëme ci sénégalais yi, que bu élection présidentielle amoon tay tay Sénégal, Ousmane Sonko moo koy gagné au premier tour, am 52,34% des voix. 100 sénégalais yoo jël, lu ëpp 52 yi moom la ñuy votel. Te lii ku ko am ci élection présidentielle mooy du ñu dem deuxième tour, raw gàddu lay doon, muy lu musul am ci histoire politique bu Sénégal, maanaam opposant ñëw gagné au premier tour. Moo tax suñu xel dem ca déclaration bi Ousmane Sonko defoon bésu lundi 1er mai 2023 bi weesu.
Dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique, nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs. Nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi. Parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee, su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko. Tey li ma ci gisagum boog, li ma ci déggagum, dinaa discuter ci parrainage bi, dinaa discuter ci amnistie, ñëw leen ñu dialoguer, mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi, wéetal Ousmane Sonko. Ma ne ko nag man kenn mënu maa wéetal.
Deal bi nag Ousmane Sonko duñ junju daanaka léegi mu mat 2 weer ci ginnaaw. Duñu ne Macky Sall tëgg na ko ba noppi, ndax du moom dong moo ko def, mais ànd naag ñenn ci ñuy wooye seen bopp opposant ba tëgg deal bi ba noppi. Deal bi mooy ñun ñëpp xam nañ ni bu ñu demee élection présidentielle, Ousmane Sonko mooy ki gën a positionné wu. Tendance politique bi wane na ko, ay sondage ak enquête ñëw dëggal ko. Léegi li ci pexe, selon waa ëxlu dialogue, mooy nañ ko seppi teg ko nële, ñun ñu wéetoo suñu biir, lu ñu am jël. L'essentiel mooy ñu ni neen lay doon même système bi téye en otage réewu Sénégal diggante 1960 ba tey, muy waa PS ak waa PDS, ku dem sa moroom toog di ko ay ayloo. Benn ci poñ yi nga xam ne tënk nañ ko ci dialogue bi mooy déggu ci kan mooy le chef de l'opposition. Xam nga tey ba ci médias internationaux yi, ku ciy présenté Ousmane Sonko da nga naan le chef de l'opposition sénégalaise, te loolu du luñ ko tabb ci ay kayit, waaye Yàllaa ko def. D'ailleurs moom sax nee na xëccoowul, ku bëgg na jël.
Mais man nee naa leen duma leader opposition, bëgguma. Xanaa loolu yomb na, waaye nag suñu toogee yéen journalistes yi ngeen ne il est le leader de l'opposition, France 24 ne leader de l'opposition, TV5, mais man sama yoon newu ci.
Léegi ci biir dialogue bi dañ ne gannaaw ba ñu defee ju njaaj politique ba daan Ousmane Sonko ci wàllum yoon, daan bu koy teree doon candidat, muy mbir moo xam ni sénégalais yi daañ ko lijjantil seen bopp. Ku yaakaar ni jeex na, c'est parce que yow yaa ngi fooy sa xel. Léegi ñu ne ñoom dañuy waxtaan seen biir ci dialogue bi pour tànn kan moo ciy chef de l'opposition. D'ailleurs du nen, fàttaliku leen première sortie bi Idrissa Seck njëkk a def gannaaw bam ne dafa génn ci gouvernement wu Macky Sall, te ñëpp xam ne loolu lépp ay deal la, mosuñoo réeroo ñoom ñaar.
Man maay chef de l'opposition. Xam nga nit ñi Sénégal malheureusement dañu bëri caaxaan, dañu bëri caaxaan, dañ dul wax dëgg. Je suis le chef de l'opposition. Je vous remercie pour votre attention.
Merci beaucoup, monsieur le chef de l'opposition, c'est ça. C'est contesté, apparemment.
Donc dilu dialogue bi ci njëkk moo newoon sàkkal pexe Ousmane Sonko, buñ ci noppee déggoo seen biir pour désigner kan moo ci njiitu opposition bi. Di leen xamal ni ci conclusion wu dialogue bi ñu def démb, ci lañ déggoowee seen biir ne Idrissa Seck mooy léegi le chef de l'opposition, ba di ko ay avantage, ay neexal yoo xam ne daan ci ñëw léegi. Waaye fi ñu bëgg njëkk a taxaw mooy nee nañ li tax ñu tànn Idrissa Seck comme chef de l'opposition, parce que moo jëloon deuxième ci élection présidentielle yi mujjee am Sénégal en 2019. Foofu nag pàcc boobu li koy dàq lu yomba yomb la. Élection yu 2019 yi, ci histoire politique bu Sénégal, mooy élection présidentielle bi gën a ñàkk crédible. Bu ngeen seetaane vidéo bi ñu ci def le 9 mai 2021, xam ni waxuñu rek Idrissa Seck dong yam ci, mais même Macky Sall du président bu légitime, ndax cay tappale ki càcc la faloo. Moo tax ñun depuis 2019 ngeen ñu ko ci dégg ñu ne président Macky Sall ndax amul légitimité. Ay élection wu dil la woon. La preuve, ñaar ci juróomi candidat yi, muy Idrissa Seck ak Issa Sall, gannaaw gi la ñu dem rejoindre le pouvoir, fësal dëgg-dëgg fi ñu bokk, parce que ay tóob la ñu woon, ay élément nguur gi ci biir opposition bi. Donc Idrissa Seck mosul opposé wu bañ koy désigner chef de l'opposition. Lu yomb lay wër, teg dil ak tàppale. Léegi nag lan moo tax gars yi mbiru chef de l'opposition intéressé leen, ñu koy xëccoo di ko waxtaanee ba Idrissa Seck di ci mer bu ci yëkkati dënn di ci saaga sénégalais yi? Déglu ngeen ko sànq. Parce que statut chef de l'opposition, Macky Sall da ko voté loi en 2016 ci révision constitution bi. Boo demee article 58, ne léegi kiy jiite opposition bi du doon n'importe qui, moo ki yor ndomba tànk ñoo yem, dafay am lu muy tekki ci réew mi. Atum 2019 lañu député bii di Mamadou Lamine Diallo xamal ni ndekete Macky Sall, gannaaw bu tànnee chef de l'opposition ba noppi, dafa prévoir jagleel ko fonds wu 2 milliards at bu Yàlla sàkk, kookee ak waa partem. Moo tax Idrissa Seck di tëb di dal, parce que xaalis ak nguur lay jaamu. Donc li sénégalais yi war a xam mooy dialogue bi complot bu rëy la contre askan week seen moomeel li ñu bokk ñun ñëpp.
Benn groupe ay acteurs yu matul 100 doomi aadama ñoo xam ne représenté wuñu 0,5% ci population sénégalaise bi ñoo tëju naan dañuy wax ci turu askan wi, tuddee ko dialogue national, pour organiser benn système boo xam ne ñoom ñooy wéy di pàccoo suñu koom-koom ba ilaa yow din. Beneen deal bi ñu tënk ci dialogue bi mooy ñëpp xam nañ ni Macky Sall mësul jóg ci jéem a faagaagal Ousmane Sonko. Waxoon nañ ko ci benn vidéo, Macky Sall dafa doon bañ opposition wu lem ak suukar, muy Karim Wade ak Khalifa Sall, ñoo xam ne mënoon nañ di opposé wu ak moom te duñ ko sonal benn yoon. Far nag Yàlla nattoo ko ku ci mel ne Ousmane Sonko, nga xam ni kaani gu wex xatt la ci moom, moo xam ci anam gu bon gi mu yoree réew mi te mu ciy dut baaraam, moo xam ci feeñal complot d'état yi ak ni ñuy pasar pasare suñu koom-koom. Donc il fallait que pour moom mu éliminer ko ngir mën am jàmm. Waaye ci élimination boobu, faaw ñu jéem a xamal Sénégalais que lii ñuy teg Ousmane Sonko lu jaadu la. Il faut que mu nangu dogal, d'autant plus que néewul politicien bi njëkk dund yu ni mel Sénégal. Mais loolu du waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy gëmloo Sénégalais yi, mais dafay am ku bàyyi ko ci opposition bi, ku ci mel ni Barthélémy Dias di lieutenant Khalifa Sall. Pour moom, en tant que kuy mbubboo ni opposant la te doonu ko, daan woowee Ousmane Sonko sama doomu ndey, que lii ñu lay teg lu yanu maanaa la. D'ailleurs du yow yaa ko njëkk dund, am na sax ñu la gën a mettile, kon mu ñël.
Fii dara beesu fi, mais Khalifa Sall bañ koy tabaxal, tëj ko ci kaso bi, fokkati ay mandaam, musul salit, teg ci nag tëdd kaso. Khalifa Sall a été digne jusqu'au bout. Moo tax tey su ma déggee ñenn ñi di wax ne ni que ñoom lu ñu dund, lu ñu vivre, kenn mësu ko fi dund Sénégal. Dama ne Sénégalais yan lay waxal fii, am na benn góor bu ñu doon woowee président Mamadou Dia, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe yi. Kooku duñ ko def Sénégal, Yàlla buñ ko fi def ci doomu adama Sénégal. Jamono boobu amul réseaux sociaux, jamono boobu amul journaux, jamono boobu benn parti politique rek moo am Sénégal. Donc il faut savoir raison garder te wax sénégalais yi dëgg.
Donc ba ñu yónni Barthélémy Dias ngir mu wax lii, xamoon na ni ñoom seen candidat muy Khalifa Sall dig nañ ko ni da ngay bokk. Xamoon nañ ni également que Ousmane Sonko ñoo ngi waajal pour daan ko lu koy teree doon candidat. D'ailleurs moom Barthélémy Dias waxoon na ko.
Ousmane sait ce que je lui ai dit. Je l'invite vraiment à revenir à de meilleurs sentiments. Moom la foofu rek laa mën a yem, parce que lii yëpp, ça ne va pas le rendre, comment dirais-je encore, candidat. Ça ne lui garantit pas la candidature. Non, ça ne lui garantit pas la candidature, parce que je suis désolé. Su ngeen jàppee ni nag lu ngeen nekkee nii mooy loolu mooy tax ngeen di bokk élection, ah, Yàlla baax na, Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Donc ñoom xamoon nañ xel ni Ousmane Sonko, Macky Sall da koy fexeel ci wàllum yoon, jàpp ni loolu mooy tax ñoom ñu mën a am dara ci politique. Mosuñ ko yéene jàmm, ay bukki yu sàngu deru bay lañ. Moo tax ci biir dialogue bi dig nañ kii di Khalifa Sall, Karim Wade que daañu leen soppil article L28-3 bu code électoral bi, maanaam modifié ko ba képp ku ñu daan ba nga tëdd sa peine, gannaaw gi ñu gracier la wala ñu amnistier la, di nga mën a doon candidat. Lii benn la ci accord yi ñu tënk. Waxuñu grâce dong yam ci, mais dañ cee dolli amnistie. Grâce wala amnistie, maanaam kii di Khalifa Sall, Karim Wade, même bu Macky Sall xëyoon suba ne dañuy voter loi d'amnistie, loi d'amnistie di leen leeral ni buñ koy voter newul ni dañu naan diw ak diw, maanaam yow Khalifa Sall, Karim Wade, te ñu daanoon leen ci wàllum luubal alalu mbooloo, baal nañu leen. Déedéet, du demee noonu. Loi d'amnistie du tudd tur, ay fait lay visé. Dafa naan diggante période sàngam, par exemple diggante 2012 jàpp 2024, képp ku yoon mësa toppee sàccum xaalisu Sénégal ñu la koy tuumaal, jéggal nañ la. Maanaam buñ ko doon voté suba, newul ne Khalifa Sall, Karim Wade dong lay setal, waaye ñi jotoon sàcc ay milliards ci nguuru Macky Sall yépp daañ leen bal, te ëllëg kenn amul droit naan daf leen di topp. Khalifa Sall, Karim Wade nag, ñoom nangu nañu lii. Mi ngi ñu bind ci conclusion wu dialogue bi ñu fësal démb.
Te ba tey dégguñ kenn ci ñoom, du waa PDS, du waa Taxawu Sénégal, ku ne ñun ànduñ ci loi d'amnistie. Ñoom nee nañ même bu ñuy bokk te bàyyi ñaawtee fi nguuru Macky Sall def yépp mu jàll, garaawul.
Yow, ban moo la gënal, ñu changer code électoral bi wala ñu amnistie?
Naa bokk rek.
Donc lii mooy le fameux deal, haute trahison bi ay homme politique tëgg ci ndoddu sénégalais yi. Lii nag bu jàllee, na ko ñëpp a xam, même système bi téye en otage réewu Sénégal diggante Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ñëw ci Macky Sall, muy njabootu PS ak waa PDS, mooy wéy di ñu maintenir ci ndóol, sous-développement ak ñàkk moom sa bopp gu sax dàkk. Na ko ñëpp xamee noonu. Tout un système ñoo organisé wu loolu seen biir pour ñoom seeni propre intérêt, fas yéene yeggali mbuumu jaam gi tax sénégalais lambda bi mënul gis boppam ci réewam, la ko tàmbali 1960 ba suñu jooni Yàlla tey jii. Maanaam bu ñu sàgganee, li ñuy dund tey moom la fi suñuy doom ak suñuy sëtaati sët di fekkaat, mbaa sax lu ko raw, ndax ñoo nangoo seetaan benn groupe, ab mbootaay bu ndaw, di définir suñu ëllëgu réew, di wax ci suñu tur te kenn mësuñoo tàggu, kenn yónniwu leen. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñi leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.